Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidana wa nabina Muhammad Ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Amma baadu, ayyuha almuslimun alkiram, shaxsiyat al akarim, wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kama qaala: la in shakartum la azidannakum wa in kafartum fa inna adabi la shadid. Summa ba'da dalika kullaha, wasalaatu wasalaamu daimaini ala man ba'asa rahmatan lil alamin, alladi ma zaala yusalli alayhi wa yusallimu alayhi tasliman. Summa ba'da zalika kullaha, wa nusallimu alaykum wa nusallimu ala shakhsiyat alladina xaadiruna huna, wa naqul lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ya ayuha alladina amanu, ya ayuha alladina amanu, sallu ala nabi kama sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo teew fii muy waa Ndiassane TV, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay te di leen jaajëfal ci taxawaay yu am solo yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee. Ginnaaw loolu nag, ñu jëlee kàddu ci ndigal ci sëriñ Sidi Mouhamed Kunta, yal na Yàlla defal ko tawféex te Yàlla guddal fanam te may ko wër ak tawféex. Ginnaaw loolu ñuy ziar xalifa général de Xaadiriya, sëriñ Bekaay Bekaay. Ginnaaw loolu ñuy ziar mboolem turuqaat yépp, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw loolu, lii ñu ngi koy amee ci ndigalu sëriñ Sidi Mouhamed Kunta, ginnaaw ba mu waxtaanee ak rakkam, ñu jël ci moom ndigal ji rotal kàddu yi naw rek ci jëmm ju màgg jooju ji sëriñ Sidi Yaxya Kunta mi nga xam ne mooy baram bis bu màgg bii. Ñu ñëwoon nag ànd ak Ndiassane TV, bugg leen a fàttali lenn ci jaar-jaaru sëriñ bi, lenn ci ndénkaane yi nga xam ne sëñ bi daan na ko fi wàcc ngir njaboot ji taxawu ci, ngir njaboot gi sàmmanteeg moom. Te ku ne xam ne sëriñ ak taalibe loolu rek moo dox seen diggante. Te sëñ bi li fi maamam Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wàccoon, moom loolu rek la fi, loolu rek la ñëw dooleel, wàcc ko ci loxo njaboot man quraanullahi wa sunnatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, téere suñu borom bi ak sunne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jëmm ju mag jooju la ñuy ñëw ngir wax lenn ci moom. Xam naa waxtaanee ko du yomb, ndax ku toll ni Cheikh Sidi Yaxya nga waxtaanee ko du yomb, waaye dañ ciy tënk lu tuuti rek ngir xam fàttali ko mbokku taalibe yi, fàttali mbokku taalibe yi jëmm ju màgg jooju. Jëmm ju màgg jooju, Cheikh Bounama Kunta sa Ndanga, ñu bëri gën koo xam ci saaxibu Naama, moom moo dugg Sénégal 1800, mu ñu bàyyi ko Algérie. Jëmm ju màgg jooju moo dugg Sénégal 1800, di nit ku Yàlla baaxal ci ay jaar-jaaram, li mu jot a def ndànk yépp, waaye taxu ñoo jug. Ginnaaw loolu nag, moo jur ku ñu naan Cheikh Abi Mohamed Kunta mi nga xam ne moo sanc Njaasaan fii, muy baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Kon Cheikh Abou Mohamed moomu moo ñu indil jëmm ju màgg ji ñu naan Cheikh Sidi Yaxya Kunta. Kon kooku foofu la jóge, mu ganee àdduna 1913, 1913, jaar fa ndaw ji jaar yépp, fi góor Yàlla ji baax yépp jaar mu jaar fa, fi magam yi baax yi jaaroon yépp mu jaar fa. Bëri na li ñuy wax sax ginnaaw ba mu fi ñëwee ci ndaw, tombeek nag ndaw baayam gane jóge fi gi dëddu àdduna. Cheikh Sidi Lamine bëri na ci loo xam ne ci kanamam la ko defee, mu teg ko fi góor Yàlla, fi ñuy teg góor Yàlla yi. Kon loolu nettali nañ ko ci xissa. Ginnaaw loolu, ci ndawam def na fi ay jaar-jaar, ay tuut tànk yoo xam ne bëri na, yoo xam ne lépp mbaax lañ gis ci moom ba mag ñi daan nañ ko nettali. Bokk na ci benn xissa bu ndaw rek, toog bi mu toogoon fii ci buntu kër gi ci garab bi daan sànni xeer yooyu, xissa bi nga xam ne siiw na ci place jumaa ji nga xam ne foofu la mujj rëdd def ko jumaa. Mais xeer yooyu mu doon sànni ba ñu nettal ci xissa naan xam ngeen xale bi lan moo tax muy sànni xeer bi. Waaw, su ma juum sëñ Abdourahman la, Mu ne fii muy sànni xeer yi kat foofu ëllëg foofu lay def juma. Te ku bàyyi xel xam nañ ne foofu mu doon sànni xeer yi rëdd na fa juma, taxawal na ko. Kon moom jénnewul dara ci diine. Kon loolu lenn la ci ndawam. Ginnaaw loolu ba mu jaaree fii ndaw ji jaar, ay magam yu baax tette ko, teg ko ci yoon, ñu xam ne kii góor Yàlla la, fi maamam yi jaar ak fi baayam yi jaar foofu la nar a jaar. Ci ndaw la commencé xelam nekk ci jumaa, ñu xam ne kii kon Yàlla nar a baaxal la. Waaye loolu jommul kenn, doomu Cheikh Bou Kounta ku ne rek suñ ne la fii la jaar rek war ngaa xam ne jomm ko. Ci ginnaaw loolu si la jénn def siyaaxa, kon lu mbokkam yépp def, magam yeeg rakkam yi def siyaaxa, dem ci dëkk bu ñu naan Saalum. Ci ginnaaw dëkk boobu, dëkk bi ñu naan Lan Menge, mu ngi fa dem mille, nee nañ mu ngi fa dem 1940 la dem Lan Menge, tasaare fa liggéey bi nga xam ne maamam moom la daan tasaare ba dugg Ndànkanaar. Cheikh bu Mohamed Kunta tasaare ko ba dugg Njaasaan, moom mu tasaare ko ba dem Lan Menge, yaatal fa liggéey ba, taxawal fa daara, yar njabooti Qur'an ak sunna, daan bay yar leen ci daara jooju, taxawal fa jumaa boo xam ne ci la daan yar nit ñi, daan fa jiite. Ginnaaw loolu bi nga xam ne nar naa nekk xalifa ci Njaasaan fii, nar fee wutu magam. Kon année boobu mu ngi toog fii ci xilaafa gi Njaasaan mille, nee nañ mu ngi toog xalifa fii 1976. 1976 la toog Njaasaan fii xalifa. 1976 kon la Cheikh Sidi Yaxya toog xalifa. Waaye yemul foofu, yemul ci mu toog ci xalifa ba pare, dafa toog xalifa ba pare. Waaye yemul foofu, dafa toog xalifa ba pare, ba pare nekk imam. Waaw, dafa toog xalifa ba pare nekk imam, ndax moom moo fi njëkk a toog, mën nañ ne ci histoire moo njëkk a nekk xalifa ba pare nekk imaamu raatibu Njaasaan. Loolu mën nañ ci histoire, bariwul li muy am, waaye Yàlla jëmmale na ko ba defal na ko, jiite xeet bi ba pare jiite leen ci jàkka ji. Ginnaaw loolu ci la imaam Mohamed Bekkaay nga xam ne moom lañ gën a siiw, xam nañ ko, mu xëcc ko teg ko ci wetam, mu mottali liggéey gu rëy boobu, liggéey ci liggéey bu am solo. Kon da ngay gis ne jëmm ji sëriñ bi liggéeyam jénnul dara Qur'aan ak sunna. Daara ja nga ko xamee, tool ya, yar njabooti ci Qur'aan ak sunna. Kon ci loolu nag ci la yar taalibe yi, defar leen ba taalibe yi tey koo ci xool rek mu nekk royuwaay, tàggat leen ñu jàppoo ci buumu Yàlla bi, waxtasimu bi xablillahi wala tafarraqu. Loolu mu yar taalibe yi, ku ko xool ci njabootam foog naa ne di nga ko gis ci jàppoo boobu ñu nekk benn. Kon loolu foog naa koo ko xool ci njabootam di nga ko gis. Kon sëñ bi nekkoon na nit koo xam ne nit ku màgg la, waaye waxtaanee ko mooy waxtaane diine, waxtaanee ko mooy waxtaane lislaam. Kon moom tàggatoon na ndaw ñi ci fànn yépp. Bëri na ci ndaw ñoo xam ne ci kanamam lañu jénnee dem jàng ji. Bëri na ci tey, bëri na borom xam-xam yooyu tudd ci dëkk bi fii, mën nañ ne ci kanamam la leen yóbbee ñuy dem jàng ji. Suñ fi nekkee ji lim xëy na mën naa gudd, waaye di la wax ne dayoo bi ma amoon ci bëgg xam-xam rek, ndax ku bëggoon xam-xam la, ku bëggoon xam-xam, ndax xam na ne ndaw ëllëg moo nekk résultat. Moo tax arab yi dañuy faral di wax: iza jaa insaan al baladan yuridu an yaarifa anna al baladan hayyan aw mayitan fala budda an yunzura ila shababil balad. Mënta ñàkk mu xool ci ndaw dëkk ba. Ida kaana al baladan hayyan, fekkee dëkk ba luy dund la, di nga fekk ndaw ñi ñu nekk ñu xërtal ci diine, ñu nekk ñu xërtal ci lislaam. Kon loolu tamit lenn la ci sëñ bi, philosophie bi nga xam ne ak dégg diineem bi nga xam ne daan na ci yar njaboot yi, teg leen ci diine, yar leen ci ngor ak sutura. Ba tey jii liggéey boobu nga xam ne bàyyi na ko fi, tey njaboot gi ñu ngi ciy tënku. Loolu daal lañ doon tënk ci kàddu ci gàttan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, sang bi ñu ngi lay ziar, di kontaan ci sa laaj bu am solo boobu, di kontaan di bëgg ci sa laaj bu am solo boobu nga ñu laaj, mooy yóbbalu bis bi, sëñ bi nan la daan yaree ak yan digle da daan teg ci loxo njaboot gi. Ginnaaw bañ leen fàttalee Na leen ñu ngi jëlee ci kàddu Serigne Sidi Mohamed Kunta, muy xalifati Cheikh Sidi Yaxya fii si Ndiassane. Ñu jël ci kàddoom di leen yëgal bis bi, di ko yëgal mbokki taalibe yépp nag, jaare ko ci seen bii bu mag bi di Ndiassane TV. Sëñ bi ji leen wax ne bis bi ren ak xew-xew yi nga xam ne ñoo xew ci jamono ji, réew mi ñëpp jaaxle, mu leen yëgal ne bis bi ren dinañ ko màggal, waaye dina wuteeg nañ ko daan màggalee. Waaye joxe na ndigal ginnaaw ba mu ci amee ndigal ci xalif général de la Xaadiriya, joxe na waat ndigal moom ne bis bi képp mbokku taalibe bu ne fépp foo mënte nekk na nga ko màggalee foofu. Mbokk yépp, kon sëñ bi joxe na ndigal ne ku ci nekk fi nga mën a nekk na nga fa màggalee bis bi, jàng fa Qur'an, def ay salaatu ala nabi, màggal bis bi. Bis bi nag mu ñu nekk la 11. Kon nit ñi nañ fàtte bàyyi xel bis boobu te màggal ko, te xam ne sëñ bi joxe na ci ndigal. Ku ne rek fi nga nekk mën nga faa nekk màggalee ko fa. Njaboot yi dinañ taxaw fii ci Njaasaan ànd ak sëñ bi, ay rakkam ak ay mbokki taalibe yi màggal ko fii suñu kéem kàttan. Ginnaaw loolu sëñ bi ñu leen fàttali ne sëriñ Cheikh Sidi Yaxya Kunta moom mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee, nga xam ne léppam jénnul diine Qur'an ak sunna, dafa tënku woon ci xadis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon nañu ko, te tamit yaroon ci njaboot gi, tënkoon ci njaboot gi, te mu ñu koy fàttali jamono bu tartar bi, ñu koy fàttali mbokki diine, mbokki jullit yépp. Kon xadis boobu bëgg nañ ne képp kuy jullit, képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ji la xam ne sëñ bi bëri woon na lu mu koy fàttali nit ñi ci ay jotaanaayam. Mais qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne sa yaati zamaanu, jamono mu ngi ñëw, sa yaati zamaanu, jamono mu ngi ñëw, ala ummati, ci sama xeet, yuhibbuna alxamsa wa yansawna alxamsa, dañuy bëgg juróom di fàtte juróom. Dafa mel ni dañ ne ko loolu mooy lan? Mu ne yuhibbuna dunya wa yansawna al axira, dañuy bëgg àddina bii ñu ne, waaye dañuy fàtte bisu pénc. Te mbokk yi, kuy fàtte àdduna gii nag, kuy bëgg àdduna ba fàtte àllaaxira, ah ñun de xamuñ ci yow dara. Kon àdduna bii ñu ne jar nañu xam ne ëllëg ñun ñëpp dañuy dëddu àdduna. Kon sëñ bi daan nañu ko fàttali, kon njaboot ji ñu bàyyi ci xel. Wa yuhibbuuna al maala wa yansawna al xisaab, dañuy bëgg alal lool tey fàtte xisaab ba. Kon seen sëriñ bi ay ndénkaanem loolu bokkoon na ci. Kon ñi ngi dénk mbokk taalibe yi, di dénk mbokk yépp, nañu bàyyi yooyu xel. Bëgg alal bum la jaral nga fàtte bisu xisaab, ndax bisu xisaab ba su taxawee loolu wut alal ji nga ko fàtte. Kon ñu ngi fàtte loolu mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi. Wa yuhibbuuna al masiyata wa yansawna al qubuura, dañuy bëgg ju moy, ju tooñ, way fàtte bisu, way fàtte bàmmeel. Wa yansawna al qubuur, dañuy fàtte bàmmeel. Benn guddi, guddi gi njëkk ci bàmmeel, ku ko dul fàttaliku du la neex ci àdduna defal. Kon sëñ bi daan nañu fàttali bis bu màgg boobu. Kon mbokk yi, ñu ngi leen koy dénk, ngeen bàyyi ci xel te di ko fàttaliku bu baax a baax. Wa yuhibbuuna al qusuura wa yansawna tawbata, dañuy bëgg taaru àdduna yi, oto yi rafet yi, kër yi rafet yi, pale yi rafet yi. Wa yansawna ani tawbata, di fàttaliku tuub, di fàtte tuub. Donte jullit dafa war a am teraanga, donte jullit dafa war a màgg, waaye nag ëppal ci moo baaxul. Te sëñ bi dëdd woon na àdduna, ci fekkee sëñ bi la ñuy roy, dëdd woon na àdduna dëdd boo xam ne mbiru àdduna daana ko tii fenn, daana ko yàggal fenn. Man nga cee sàkku nag sa kéem kàttan, waaye bu mu tax nga fàtte sa diine. Kon sëñ bi daan nañu dénk ne looy wët na lew. Kon mbokk yi, ñu ngi leen koy fàttali, ñu ngi koy fàttali mbokk yépp, ndax Àdduna neex na lool, waaye dañu xam ne dañ fiy jóge. Kon sëñ bi bokkoon na ci ndénkaaneem mooy yóbbal bi nga xam ne dinañ ko teg seen loxo, ñu bàyyi xel juróom yi. Te sëñ bi bokkoon na ci ndénk wa yuhibbuuna alxaaliq wa yuhibbuuna alxaaliq maxluuq wa yuhibbuuna almaxluuq wa yansawna anil xaaliq. Dañuy bëgg li ñu sàkk, li ñu sàkk taaru àdduna lépp nga, loolu lépp lu suñu borom sàkk dañ koy bëgg, waaye nag fàtte jëmm ju màgg ji alxaaliq ki nga xam ne moo leen sàkk. Benn boo sonn ci mbirum àdduna war ngaa sonn fukkam ci suñu mbirum boroom. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di fàtte loolu te di leen wax ne dëddu àdduna, jublu suñu boroom, doyloo suñu boroom, wóolu suñu boroom, sëñ bi loolu la daan digle, ak jaamu Yàlla loolu la daan digle. Loolu ku ci sax ku ne tawfeex rek ngay am fii ci dunya ak fépp foo mënti nekk. Kon sëñ bi daan nañu digal loolu, ñu bàyyi ci xel, ndax loolu soo ci saxee rek wa yarzuqa Allaha min xaysu laa yaxtasib, suñu borom dina la wërsëgal foo dul xam fu muy jóge. Kon mbokk yi, yooyu dénkaane la yoo xam ne dinañ leen ko fàttali, ngeen bàyyi ko xel, xam ne sëñ bi ay kàddoom ci yooyu rek la ko tënk. Te ñu maytu nag, sëñ bi daan nañu ko maytuloo, mooy nafsu bakkan, ndax an nafsu ka tifli in lam tumiluhu shabba ala xubbi rida. Waaw, bakkan mu ñu mel ni bakkan rek. Waaw, kon daal liir mu ñu mel ni bakkan rek, soo ko feralul muy dañ di bëgg nàmp rek. Kon liir ku ko feralul day bëgg dañ di bëgg nàmp rek, borom bur doo ko wax. Kon tamit bakkan noonu la mel, danga koy xañ bànneex yi ngir mu mën a jublu suñu borom. Waaw, danga koy xañ bànneex yi ngir mu mën a jublu suñu borom. Laysa al ghina an kasrati al ardi walakin al ghina ghina al nafsi. Foofu te mu ñu wax ci bakkan. Kon bakkan yi nañ ko téye, yar ko, tàggat ko ba nga xam ne foo ko jubal rek foofu lay jublu. Te ko xam Seex Sidi xam ne tàggatoon na bakkanam ba loo xam ne lu neexul Yàlla wala lu doye di kenn du ko ci gis. Kon ñuy dénk mbokku taalibe yi, di dénk mbokku jullit yi, di leen wax ne sëñ bi ndénkaane yii la fi wàccoon, te mooy ndénkaane maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, kitaaballahi wa sunnatu rasul. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne ñaar yi daal ñoo fi nekk. Ji wax ji tënk tuuti rek ci benn kàddu, ji si daanelee suñu kàddu, ji si daanelee suñu kàddu, ji sant mbokk yi nga xam ne ñoo fi ñëw muy Njaasaan TV, ji leen sant rek, ji leen wax ne cant nañ leen cant boo xam ne am na commencement waaye amul tàmbaliwaay. Waaw, cant nañ leen, sant nañ leen sant boo xam ne dina am tàmbaliwaay waaye amul fu mu yem, te loolu dinañ leen ko fësal. Wa jazaakum Allah xayran jazaa'i nahnu ahlu baay Sidi Yaxya laysa jazaa bi aydina law kaana jazaa minna la kuntum agnaa agniyaan bi sharafi. Ñun de cant nañ leen cant bu wër rëy ndax seen liggéey ci dëkk bi. Fekkoon cant ak ngërëm suñu loxo yi la ne, kon foog naa ne kenn du leen ci ëppale. Waaye suñu borom jàlla jàllaalu moom mi nga xam ne moo yore cant nañ leen di bàyyil mu defal leen tawfeex yoo xam ne doo leen xam fu mu yem. Wax yuqul wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah.